Fajar ak Njaag. Boy Fajar a koy topp. Boy Fajar a koy topp. Waa Njaag bañ na. Njaag bañkat la. Mais mi ngi song, mais amul défense. Ah, fayu na de. Ma nga ca. Ma nga ca. Ma nga ca, xeex ba metti na. Xeex ba metti na. Boy Fajar na bëree te bàyyi xeex bi.
Jël na ay contre yu dal nag.
Ah,
jël na ay contre yu dal.
Boy Fajar. Boy Fajar dafa war a def nànk ci duur yi. Waaw, daan na ko. Njaag Magicien daan na ko.
Li muy xeex tegu ko ci yoon Tegu ko ci yoon.
Parce que xeex bi la taamu.
Li muy xeex sax tegu ko ci yoon, Bécaye.
Xale yi dañoo bëgg xeex.
Non, kii dafa amoon opportunité pour daan kële.
Waaw.
Mais topp xeex bi ba kañ?
Waaw, ba kañ?
Topp xeex bi ba kañ? Ba kañ?
Amul benn yoon bu mu defee fi bëri.
Amul benn yoon lu mu def loo xam lu koy may ndam, amul.
Amul.
Amul dara lu mu def lu koy may ndam.
Dëgg la.
Mbër boo ko touché ci coup da koy jël ci nga bëri ci kawam.
Waaw waaw.
Waaw.
Waaw waaw.
Dafay xeex te amul garde.
Amul garde.
Amul garde, dafa ubbeeku rek.
Amul garde.
Joxe bopp bi di dem, moo tax jël na ay contre.
Et fils noo def?
Ndam neex na père.
Mooy ah, gis nga ko.
La
Na nga góorgóor gi, xam nga yaa ko waxal sa bopp.
Waaw. Père, man dama jàng ba am bac plus 3.
Nga ni?
Bac plus 3.
Nga am yow.
Def informatique ba soutenir sama mémoire di bëre.
Lu tax ngay dugg ci làmb?
Depuis ba quatrième laa commencé di bëre.
E kii jël.
Depuis quatrième.
E booy jëlal leen ma.
Depuis quatrième laa commencé di bëre.
Yow am nga bac plus 3.
Plus 3.
Ba pare nga ñëw dugg ci làmb, lu tax continué woo sa njàng wala nga liggéey?
Ba léegi maa def ay stage. Te incha allah dinaa commencé sama liggéey.
Ay stage ngay def.
Incha allah dinaa commencé sama liggéey bientôt.
Lan ngay def, informatique?
Informatique, administration de base de données.
Ay nga ci.
Trop sax, macha allah.
Ah bon?
Père, man laa dama si dugg pour soutenir samay parents.
Nan nga tudd?
Man maay Sokh bu Parcelle.
Non, wax waaw waaw, nëbbal sa tur garaawul.
Sokh bu Parcelle.
Waaw.
Man samay parents dañoo sonn. Ñu ñëpp ba dëkk ba. Di nuyu waa
Mais yaakaar nga ne làmb yow mën na régler problème bi au lieu jàng bi?
Père.
Waaw.
Am naa bëre bi. Damay compétir si àll bi chaque jour.
Dëgg la.
Mën naa bëre, macha allah. Man 2003 la sama yax ndawul.
Waaw.
Père, nañ ma jàppale, waa Parcelle nañ ma jàppale.
Waaw.
Parcelle 1 ba 26. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Billaay walaay, sama yaay dafa sonn, sama yaay dafa màgget te at yi bëriwul, mais coono moo ko jàpp. Sama papa am na 90 ans, maa ngi seen caat, man la mujj a gis si doom.
Yow yaay caat.
Billaay, te dara sotteegul.
Dëgg la.
Père, loolu moo ma tax a dugg si làmb, mais comme ba léegi dem si néegu sedd yi, kër yi sedd yi, yo sama machine si bureau yi, billaay walaay moo gën a sedd.
Taxawal. Kon mbokk yi, yéen a ko dégg, kii na ngeen ko jàppale, am na bac plus 3, def na informatique, mën na liggéey, mais dafa dugg ci làmb pour régler problème mu kër ga, ndaxte kër ga dafa metti. Jàppale leen ku amul diplôme moo neexal, neexul a jàppale, waaye ku xës ba am diplôme, def bac plus 3, def informatique, dañuy ñaan Yàlla ku nuy gis te mën koo taxawu nga taxawu ko. Kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi, maa ngi nuyu Parcelle 1 ba 26, waa Bawol, waa Mérina Sarr, di ñaanal xalifa bi Abdou Aziz Sarr mu yàgg fi, di ñaanal waa xar maam Doudou Sarr yëpp ak waa xar maam Bakar, waa xar maam Serigne Sarr, di ñaanal waa xar borom Mérina Sarr yëpp, di nuyu waa Nangal ma, waa Bawol yëpp, waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu Sidna Alioune Sarr maa ngi koy bëggee, Moustapha Diouf maa ngi koy bëggee, ak bépp mara bu ma ñaanal maa ngi lay bëggee ci combat bi bu baax a baax a baax, ak ñi gis seen xaalis jox ma, samay mag ñoom ñëpp, sama xarit yi, ñoom Bula, ñoom Petit Badji, waa Badji Kunda, ah, ak sama mbokku joolaa yi, ñoom ñëpp maa ngi lay bëggee. Victoire bi nag sama gel laa ko may père, day sonn si man. Sama gel wallaahi asim day sonn si man, daf may jox may lekk, daf may toppatoo.
Kan?
Sama gel, billaahi wallaahi.
Sa gel?
Waaw, daf may conseillé, daf may jox ma lekk, daf may toppatoo. Bébé Nday.
Mais pas Modou, fii mi ngi toj waay, ku nekk ci régie bi.
Victoire bi laa ko may bébé mon amour. Bëgg dem damaa woo muy jooy, mu ne ma bébé.
Sagel, sagel.
Sama gel. Bëgg dem damaa woo muy jooy, mu ne bébé 3 jours dégguma la, xaw ma si loo nekk. Mais xam wallaahi azim.
Lekk.
Ma ko damaa bëgg nga kontaan rek, bëgg nga bëgg bañ laa rusloo moo tax.
Lu tax?
Ma koy bëgg, jàmbaar la Nday.
Moom fu mu dëkk? Parcelle.
Parcelle la dëkk. Nday, bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax. Bébé.
Ba doo ko trahir.
Non, jamais jamais. Billahi damaa fidèle de, billahi wallahi. Di nuyu sama côté Lato, côté Suga ak waa jàmbaar yëpp. Mansour Ba PDG, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Père, kontaan naa si yow bu baax a baax.
Merci. Yaakaar naa ni wax na lu am solo ci kóllëre.
Mais ASBK Franc mu ngi yàq géew bi rek.
Waaw. Franc de mi ngi ci làmb ji di yàq rek.
Mu ngi làmb rek.
Ah, mi ngi làmb de.
Lii Eumeu Sène daa waroon teel a ñëw.
Waaw. Waaw.
Te Eumeu Sène teel a ñëw da kaa yàgg a jig.
Waaw.
Waaw. Teel a ñëw
Lamb yi Eumeu Sène guddee yëpp ak lamb yi Eumeu Sène teel a ñëw na gaa yi def jàngat bi.
du benn.
Contre Modou Lo Demba Diop daanaka 17 heures la dugg see stade, daa 18 heures la dugg see stade.
Waaw. Dëgg la.
Mais lamb ji Eumeu Sène tey nii Franc def da ko waroon def.
Waaw.
Ñëw lamb. Am ay repère.
Boo seetloo Siteu,
Waaw.
Ada Fass nii la ñu def.
Waaw.
Ñëw yàq rek.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ñoom ñëpp dañoo yàgg ci làmb, yàgg ci géew bi. Ndeysaan. Waaw.
Bulldozer ay tuus Bulldozer.
Bulldozer ay tuus, ñu xool tuus bi.
Voilà.
Waaye leneen li mooy yaakaaroon naa ni Eumeu Sène ak Franc war na noonu mën a raser stade. Waaw. Waaw, fi nu toll waroon na mën fexe ba li Ada, looloo tax nag promoteur yi di taamu ay Ada Fass, ay Liss Ndiago, ay Siteu, Ama Baldé.
Mais daa am loo Mansour Ba wax.
Xam nga Ama Baldé waa Pikine tey bu doon Ama la stade bi, arène bi fees.
Moo tax daa am loo Mansour Ba wax.
Waaw.
Mooy benn kese Modou Lo fay na Eumeu Sène ak ki nga xam ne nii mooy Franc.
Waaw. Xam naa loolu Modou Lo li mu fayeeku, xam nga keroog dañ ko suturaal, bëgguma ci woon a dellusiwaat. Mais Modou Lo li mu fayeeku contre Siteu fay na Eumeu Sène ak Franc
Waaw. Wata sal.
150 millions la fayeeku. Maa la ko wax de source sûre, ëpp na ko, damaa yem ci 150 millions.
Am na ay intérêt.
Dama caa yem rek, damaa yem ci 150 millions. Mais Modou Lo combat ak Siteu fayee na ku na ci 152 millions. Lu leer laa lay wax, kenn du weddi ah.
Non, non.
Waaw, moo tax Mansour bu la naan benn mbër, parce que boo gisee yenn combat yi ñoom duñ ko mën a tëgg, benn doo am sponsor bi, doo am public. Waaw.
Ana Souleymane Faye borom Dubaay, maa ngi nuyu sama xarit PDG, sama xarit PDG, maa ngi koy ziar fa mu nekk. Yàlla ko jàmm, yàlla ko yàlla defal jàmm.
Jean ak l'enfant de Ndingler. Jean. Waaw, l'enfant de Ndingler moo nekk à droite, Jean moo nekk à gauche, moo nuy won ginnaaw noonu. Kon l'enfant de Ndingler fi ñu toll moo féete à gauche, moo ngem boo ngem bu ñuul bi. Jean moo féete à droite. Génn Jean, looy génn saako, génn saako xamoo ni tooñ la.
Tooñ la de.
Tooñ la. Dan lay
Avertissement la loolu.
Magicien yow la ba ay Franc, yow chaise bi tagalun la ko fi, fii nga waroon a toog di yàq suñu chaise bi. Baax na, baax na, baax na, toogal, dama lay tooñ. Ñoom ñaar ba tey, Jean ak l'enfant de Ndingler.
L'enfant de Ndingler ak Jean. Daje leen waay. Waa kay ilay la la. Oh. Ah! Ah! Jean daan na ko. Jean daan na ko. Bii jël.
Non.
Jean écrit Mansour Mbaye. L'enfant de Ndingler. Écrit Lamsar. E indil waatal combat bi. Daan na ko jël bu leer.
Non, jël bu leer la ko daan, jël bu leer la ko daan.
Ah Zal. Ah waa Zal bii xeetu jël moom noo koy tudde?
Jël bu amul benn werante la. Waaw, parce que yaram bi moo nooy.
Waaw.
Yaram mu nooy moo ko may li mu def nii. Mu ngi rouler yaram bi quoi. Parce que bi mu songee waa ji, waa ji tamit moo ko yombalal.
Waaw.
Parce que waa ji dafa tëb tëb bu ëpp quoi. Da ko bett song ko moom mu tëb.
Waaw.
Léegi bi mu tëbee nag booy bi tourné.
Wëlbatiku.
Mu wëlbatiku waaw.
Ah, loolu yaakaar naa ni bëre la.
Jël bu rëy la.